Ba ne fu ma taxaw balaa ngoon, mu ne fa jaar di xañtu mboor maw yoon. Ne su ma doon ab dëkk cerno yoon jëm si ci man ku suubu tagu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziaro, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom mu yàgg fi tànd ak wér, di ziare kilifa kër gi di soxna Bali Mbàkke, moom soxna moomi di kilifa ak njaboot soxna Astou Gawane gi yëpp. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ñaanal fan gudd lool waaye na ko wér, di ziare bu baax mboolem njaboot soxna Astou Gawane gi, di ziare sunu baay, sunu nijaay di baay Jibril Sarr mi ñu toogal tey, di Baay Fallu soxna Astou Gawane di Cheikhul Khadim, di ziare sëñ Modou Mamoun Gueye mi nga xamee ne mooy jëwriñ ji liggéey bi, jëwriñ daayira bi, ak mbooleem ñu ko àndal ñëpp rek. Xam naa ñu ngi ak yéen ba tey ci seen émission Daara L'Islam. Tey nag, ni ma ko waxee, daara ji moom dafa ñëw ci daara ju mag ji di kër soxna Aïssatou Mbacké mi Cheikhul Khadim, di soxna Astou Gawane. Tey nag ñu jàkkaarloo koo xam ne moom mën nañu wax ne doomi soxna Astou Gawane la, di Baay Faalam. Kaw suuf si su nekk gisuma ko ci gën a xam soxna Astou Gawane, wala sax man maa wax ne moo ci gën a xam soxna Astou Gawane, ndax moo lay wax ne la maa fekk soxna si ne ma nangam. Moo tax nag tey jii ñu am occasion pour toog ak moom, waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu ci soxna si, tàmbalee ko ci askanu soxna si niñ ko baaxoo xamee. Nit boo ko bëggee xam, faaw nga waxtaane askanam, faaw nga waxtaane gën a jamonoom, faaw nga waxtaane aw njàngam, faaw nga waxtaane ak tërbiyaam, faaw nga waxtaane diggam ak Serigne Touba, faaw nga waxtaane ni mu daan yare, faaw nga waxtaane jikkoy boppam ak relation bi mu amoon ak njaboot ak Serigne Touba gi. Loolu lépp bëgg nañ cee dugg point par point, waaye fi ñuy tàmbalee mooy jox ko mu nuyoo, xamal ñu kan mooy soxna Astou Gawane ak fan la bokk ak fan la feeñee jamono. Kon bàyyi ji bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Badaxtu bismi man kafa ñellahin bi xadir zatillahi rabbiyal muhin subhana rabbiyal azimi lahzami man sanani an kulli zi taazumi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu tey ziar Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ba naal yi nga xam ne sumb nañ ko ci liggéeyal seen maam, ñu daje ci tawfeexu Sëriñ Tuubaa ak ngërëmam, ànd kook taalibe bi yëpp nag. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen xamal ne am nañ mbégte tey dajewaat ak yéen ci bés bi nga xam ne mooy bésu 25 fan, ñu koy waajal, mu war a nekk ëllëg ci àjjuma ji, muy màggalu Soxna Astou Gawane. Waaye màggal gi ren dafa dëppook ak ñëpp àndandoo maase jëfan ndigal yi ci jàng alxuraan ak jàng xasida te bañ a dajale mbooloo yi. Waaye terewul nag jàngkati alxuraan yi ak jàngkati xasida yi daañu daje ci daara ji ngir jëmal bés bi ak dundal kër gi ci alxuraan ak ci xasida yi nga xam ne borom ci boppam moom la fi nekkee woon. Kon nag laaj ngeen ma tamit loo xam ne dinaa sawar ci tontu ko lool ginnaaw nuyoo bi, muy gane si àdduna ak soxna Aïchatou bint Cheikh Al Khadim. Soxna Astou Gawane moom mooy taw Xaadim Rasul. Suñ ko waxee nag, ñu bëri seen xel dina dem ci soxna Fatja, waaye soxna Fatja dafay taw Cheikh Ahmadou Bamba, ndax moom ba muy gane si àdduna boobu yoon bi taxawagul, sëñ bi wooteegu ko woon. Nga xam ne way juru sëñ bi di sëñ Mamour Anta Sali boobu mi ngi fi, te moom mi ngi gane si àdduna Mbàkke Kajoor, moom soxna Fatja Fatija Mbàkke di taawu Sëriñ Tuba. Kooku nag day taawu Cheikh Ahmadou Bamba. Ci gàttal daal, Mamour Anta Sali moo ko tuddee Fatimatu bintu bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne loolu dafa war a it ni sëñ bi diir Mamour Anta Sali nekk fi musta woote dara lu jëm ci boppam, wala mu woote dara loo xam ne lii génn na ndigalu waajuram boobu di sëñ Mamour Anta Sali. Kooku ñëpp war cee jàngee lu rëy rëy, te terewul booba gis na yéen baa ngi nii ci kanamam, yekk bi ko sama borom yekkal tamit mi ngi ci kanamam, waaye ay ak worma ak nangu kilifteef moo taxoon booba mu bàyyi lépp sëñ Mor Anta Sali, ba moom moo xool ba mu neex ko mu tuddee ko soxna Fatimatu bintu yaa Rasulillah. Soxna Astou Gawane nag moom bi sëñ bi Waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xudus yi, contrat bi taxaw. La ca am ci contrat bi ñëpp xam nañ ko, moo waral yoonu géej gi. Ba muy sëñ bi di tàbbi ci géej gi it, kenn ku ci nekk yaa ngi dégg sëñ bi di wax ne allamani rahmaanu fi shafiina bi anna ni xadima zil madina. Xadim grade xadim rasul boobu dañ ko takkaloon ngir ak dogom ak passeefam. Waaye nag sëñ bi ba muy dem ci géej gi, dafa ànd ak soxna Aïchatu bintu Cheikh al Xadim. Moo taxoon sëñ bi dañ doon wax naan li kun bi kun sarmadan wacc xal masiri yesa jofal fara lil wara michel maarini. Loolu sëñ bi ko doon ñaan suñu borom ngir jofal fara. Sëñ Abdou Latif moom moo nettali ci làmmiñu boppam ne moom mooy soxna su Gaawaan, mooy rab bi nga xam ne ku ko mos mboolem neexati àjjana yi, maanaam mos nga ko. Nga xam ne pas-pas boobu la sëñ bi tàbbi ci géej gi. Waaw, naan kun yàlla na nga def lii ñeen ma man Sëriñ Tuubaa bi kun ci baatu kun la la ko ñaan. Nee na loolu doyatu ko, mu waxaat yàlla ne ko wacc xal nag ma defal masir yeesaa sama dox bi may dox dem ngir jotug lislaam ak jotug jaam ñëpp, def ko muy joxal fara lil war a nag ñeen mi def yëpp. Soxna su Gaawaan moom ñëpp ko bokk, waa kër sëñ bi ak taalibe yi ak ñëpp ñoo ko bokk. Boo koy xool sax taalibe yi ñoo gënoon soxna su Gaawaan, taalibe yi la gënoon séddoo. Kon lil war a jooju ñëw na. Kon la ma sëñ Abdou Latif mu sëñ Mamour Diarra ne woon mooy jafal fara, daf ko démontrer à la face du monde, daal di ñu ci xamal lu wér-wér. Moo tax ñu am sañ-sañ ñu taxaw di ko wax. 285 épreuves mortelles yi nga xam ne moom la sëñ bi jàkkoonteel ci biir géej gi, te ñi xam taarix bi xam ne 1895 bi sëñ bi tàbbi ci géej gi ba 1902, nga xam ne presque 8 ans yi di ko manqué tuuti la. Soxna su Gaawaan moomu mooy ki njëkk feeñ ci gànnaar ginnaaw bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi en 1902. 13 juin 1903 lañ ko jëlaat, jàppaat ko, def en déportation auprès de Cheikh Sidiya Baba ci Mauritanie, mooy yoonu gànnaar bi. At moomu ci la waa Kokki yi ma lay wax ne ñooy cosaanu Soxna su Gaawaan, ndax Soxna su Gaawaan woy juróom bu jigéen Soxna Xadi Jóob la tuddoon, Soxna Xadi Jóob Kokki. Soo gisee turu Soxna Xadi Jóob gànnaar bi, mooy fekk gi mu fekk woon Sëriñ Tuubaa ca gànnaar ci ay ndigalu ay woy juróom ak i maamam, ndax ñooñu dañoo amoon, ni ma koy baaxoo di waxee, dànk fanaanal boo xam ne bi dañ ko dencoon ngir bëggoon am ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne li kenn mësu ko ca am. Bi sëñ bi tàbbi ci géej gi, ñu toog di ko xaar, xam ne tôt ou tard dina dellusiwaat. Bi sëñ bi ñibbisee it, bañ jàpp ko ba ko yóbbu gànnaar, ndax Soxna Xadi Jóob moomu bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a wattu alxuraan ci ëtt boobu, ndax moom ku ñuy wax sëñ Madou Faaxuja Jóob moom mooy woy juróom. Kooku sëñ Masamba Anta Ceebu di woy juróom. Waaw, sëñ Medun Penda Buya di woy juróom, sëñ Maxtaar Ndumbe ma sancoon Kokki di woy juru kooka. Kon loolu mooy cosaanug Soxna su Gaawaan, ci ëttu alxuraan lañ ko waajalee. Dank fanaanal boobu nag nga xam ne ñoom amoon nañ ko, dañoo bokkoon ci askan yi nga xam ne ñoo ëppoon alal ci réew mi ci yooyu jamono. Ñu jël seen wurus yi ñu amoon yëpp ak xaalis yi ñu amoon, def ko ci ay këll, waajal Soxna Xadi Jóob gànnaar boobu ngir mu fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar, boole kook seen passeport bu rëy boobu. Te bu Soxna su Gaawaan gane si woon àdduna, mu ngi gane si àdduna 1904 ca gànnaar. Waaye su fekkoon ne Soxna su Gaawaan ñëwoon na dib góor, kon embouteillage bu rëy dina am ci yoon bi, ndax boobu sëñ Modou Moussa ngi fi, sëñ Falilou ngi fi, sëñ Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Mamadou Bachir. Waaye nag suñ borom la mu koy def def jigéen, defoon na ci moom loo xam ne lu weccu ne maqaama junniy góor mbaa lu ko ëpp. Moo waraloon kéemaan yooyu yëpp feeñ ci moom ba mujj gi muy xolub Sëriñ Tuubaa ba di Sëriñ Tuubaa. Mu gane si àdduna ci gànnaar am atu 1904 ci 27 ci weeru Chaban, moom ci la gane si àdduna. La ca xewit ci ay kéemaan, xam naa ne bu ko temps bi mayee dañ ko mën a développé waat. Waaw, loolu daal lañ ci doon nuyoo rek, def introduction bi. Waaw, tabarkàlla, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Djibi, macha Allah, feeñ na bu baax ci tàmbali bi ne suñ borom ku suñ borom waajal la, waajal ko ci askan bu baax muy Kokki googu nga tudd, ndax Muxtaar Ndumbe Jóob moom di maamam, Sëñ Tuubaa waxoon ne Huwa sayyidu man kaana fi ardillahi Kajoor, mooy sangu képp ku nekk ci suufu si Yàlla soos di Kajoor. Te moom mooy maamam. Sëñ Tuubaa itam nag doy na sëkk nag ñu ne mooy sa waajur, ndax moom dañuy wax ne maqaamam doomi Sëñ Tuubaa moom ci ñoom rek la yem, keneen amu ko, keneen amu ko. Kon bu Yàlla dogalee mu feeñ ci diggante boobu, te itam ay bokkam waajal ko nag, dañuy wax ne barke maam moo koy fàggulub sët, jël seen lañ amoon ci wurus ak ci alal lépp dajale ko ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa, boole ko Soxna Xadi Jóob ca gànnaar, mu feeñ jamono foofee. Waaye baay ji bëgg nañ nag nga ñamal ñu tuuti ci feeñ jamono googee la ca feeñ ci ay kéemtaan ak fam mën ngaa continuer ci am njàngam ak tërbiye gu ko Sëriñ Tuubaa tërbiye, feeñ jamono ga la ca feeñ ci ay kéemtaan, ndax lu jar ñu xam ko la. Ndax itam ni nga ko waxee ne day boromub cër te feeñaale jamono cër ba, ànd ak Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi ba ñëw njëkk a feeñ ci njabootuk sëriñ bi ci ginnaaw géej. Kon xam ne ne sëriñ bi doon na ñaan di wax ne, wala sax moo xam ne basharanil bashiru sallallahu alayhi wa sallam bi anna kulli mawludin lii, bi anna kulla mawludin lii ba'da ibnil bashir satakunu min akabiril awliya. Ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma biigale ne ma ñiy feeñaat ci sa njaboot ginnaaw Cheikh Mamadul Bachir ñoom ñëpp ci wàllu Yàlla yu mag yi ci la ñuy bokk. Soxna Astou Gawane bokk ci ñi njëkk a feeñ ca ñooñee. Kon loolu doy na cër sëkk, rawatina nag nañ ko waajale ak fa mu feeñee jamono, fekk sëñ bi liggéeyal boroomam ba toll ci maqaama ya gën a kawe, mu feeñ ca suuf su tedd soosee nga xam ne moom la sëñ bi daan tuwooye ardu saalihin, suufas gaa yu baax yi, fekk fa wàllu Yàlla yëpp, waaye ñëw nag àndaale ay kéemtaanam. Kéemtaan yi bëgg nañ nga ñëwal ñu ci baay ji bi ba ci njaareem ci am njàngam yëpp. Bismillah.
Waaw sëñ bi, loolu tamit dama ci sawar a tontu lool sax ci gane ak àddunaam googu. Waaw, Soxna Astou Gawane dafa gane si àdduna ci 27 ci weeru Chaban. Ci njëkk a feeñ mooy sëriñ bi ci boppam moo ko njëkk a annoncé, ndax mag ñoom jotee jote dafa am ay mag ñoo xam ne ñi dafa jotaayoo nag ñoom ca gànnaar googu, ne leen de man damay am ñaari gan, genn gan gi moo may teerul geneen gan gi. Nes kiis ñu ñëw ne ko Soxna Xadi Jóob gànnaar day indi na fi gan. Fi saasa sëñ bi laajul góor la wala jigéen, dafa ne ko Aïcha ummul muminin de gane si na, kon nañ ma ko yët. Nga xam ne tur wi li sëñ bi ko njëkk a annoncé te amul ay bés ci biir nekk. Ba mu ñëwee sëñ bi moo ko lewul boppam, daal di wax mag ñi ne leen Aïchatu mii de mooy gan gi ma doon xaar, moo may terul sama geneen gan gi di shahru Ramadan. Waaye la cay kéemaan mooy soxna si moom mu wax ci làmmiñu boppam nekk ba ko sëñ bi téyee, dafa jël baraamu sànq la ñu moom Sëriñ Tuubaa dugal ko ci sama gémmiñ gi man Aïchatu. Soxna su Gawane moo ko wax de, te yomal xiyam dina ko nettaliwaat te dara jarul ma ko. Mu ne baaraamu sànq la ñoom boobu da ko jël ci dugal ko ci sama gémmiñ ne ma Aïchatu xanaa di nga woor weer wi. Mu ne neexitu baaraamu sànq la ñoom boobu mooy saf ci sama gémmiñ gi ba ñoom àddina yi dama ci maslaa rek waaye bëgguma ci dara. Daal di wax mag ñi ne bu ëllëgee Soxna Xadi Jóob gànnaar moom na ngeen ànd ak moom ngeen yóbbul ma gan gi sama dëkk ba ñuy wax Daaru Mannaan ca Touba, ngeen teraleel ma ko foofu. Daal di ci tegat ne baatu Aysatu xanaa di nga woor weer woowu, mu ne fu leen donte àggagu leen Touba ca Daaru Mannaan, fu leen weer wi dawe moom Aysatu moomu na def li mag ñiy def muy koor gi. Nga xam ne ci la tàmbalee di woor weeru koor ba ni mu wuyjee boromam en 1984, mos ta yorul suñu borom benn borom jàmm Yàlla. Nga xam ne kéemaan mënut a weesu, ndax moo ko wax ci làmmiñ boppam ne ma Sëriñ Tuubaa mooy doy kéemaan. Xoolal mu ne ku gën a si àdduna amagoo ay bés sa biir néegu ndey ñu du la worloo. Moo wax loolu ma di ko dégg. Kon nag noonu mu magee weer wi 3 fan, gis nga suñu borom it ni mu def weer wi daal di ko mujj magee 3 fan. Nga xam ne 3 fan ci weeru kor yi, ñetti ba ñu waree ba am 3 fan ci la wàccub liggéey, ci la dem wuy ji bàyyam bu tëdd ba. Kon nga xam ne moom koor moom na mu ko waxee woon Waa kër Sëriñ Tuubaa rek bañ ko ñëwente ci biir tawat ji, loolu rek mooy li am. Bañ ñëwee ne leen da ngeen baax lool, gore lool, am ci man yërmande, waaye nag ka ma doon warloo démb moom mooy warloo ba léegi. Waaw, nga xam ne daal la ci xew, loolu sax du waxtaanu rajo wala télé, moom nañ ko xamee noonu rek te jàppee ko noonu. Waaw, ndeysaan. Léegi nag bi nga xamee ne sëñ bi jeexal na mission bi 1907, ndax sëñ bi mi ngi dem Gànnaar le 13 juin 1903. 1907 mooy 4 at yi mu def Gànnaar, dañ ko jàllale dëkk ba ñuy wax Thiéyène ci Jolof. Fa la nekk 1907 ba 1912. 1912 dafa jóge nag soo ko dem Njaareem, mooy ramo masiri ila Jurbel la sasin jooju ngeen dégg, law ayano sirama fi séri ma ramo fa séeri mawtun ala man nazahu wa azan wa annahu liya ifqaun wa ikramu. 1912 ba sëñ bi demee Njaareem, am na ñu ne 1913 la woolu Soxna Astou Gawane, am na ñu ne 1914 la, waaye lu mën a xew ci diggante ñaari at yooyu la, ndax boobu sëñ bi namoon na ko namm goo xam ne daa mujj bind bataaxal, daal di ci bind ne ko: Aysatu, maa ngi Njaareem, ñëwal nga seet si ma. Boobu nag ay nijaayam ñu ngi ko doon jàngal alxuraan, ku ñu doon wax sëñ Masamba Diop, ba mu daanaka wàccoon nag, jeexaloon na kaamil bi. Waaye bataaxal boobu nga xam ne moom la ko sëriñ bi bind, lii sax dañ koy wax ngir Soxna Astou Gawane kenn mënut a waxtaanee moom te indiwoo baatin du moom, ndax daf fi dara luy niroog zahir. Ay mujizaat ak karama yi sëñ bi daan def rek la fi def. Ba mu yoree bataaxal bi, gis sëñ bi bind ci loolu ne ko: kaay wuy si ma, maa ngi Njaareem. Keroog la commencé tàmbali am Aliou Cheikh Ibra Fall ak sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Modou Diop Paxa, alu mag ñooñu nga xam ne ay saadix lañ woon, àndoon ak sëriñ bi te xamoon sëriñ bi. At yi la muy néew néew, keroog nee na dafa jël bataaxal bi lem ko, daal di ko barkeeloo, maanaam wan ko. Sëñ bi toog ab diir gisu ko, dégg ko. Sëñ Tuubaa daal di bindaat beneen bataaxal ne ko: Aysatu, ana lan moo dox sa digganteeg boobu ba léegi ma naan la kay seet si ma, maa ngi Njaareem te gisuma la. Ba bataaxal bi ñëwee, Soxna Astou Gawane nee na ba mu ko jàngee ba noppi, dafa bind ci gannaaw ne ma: man maa njëkk wax Sëriñ Tuubaa ne ko maa la gën bàyyi, ndax la mu wax Sëriñ Tuubaa daf ko ne: yow yaa ma war a seet si, ndax man maa la gën bàyyi. Ne ma man dëgg laa ko wax rek di, ndax maa ko gën bàyyi. Bataaxal ba moom dellu see ci sëriñ bi, sëriñ bi téye bataaxal bi, gis, wëlbati ko, gis la ci Soxna Astou Gawane bind, dafa àgg suuf, téye ñaari loxo yi ci bopp bi, daal dina ndax mos borom cër la, ndax mos borom wilaaya la, ndax mos ku mata moyu la. Yooyu yëpp sëñ bi daal di ko wax, daal di ko naxanteeg moom, di ko naxanteeg moom ba soxna si ñëw Njaareem. Sëñ bi utal ko kees goo xam ne gi bëgguloon bët tegu ci Soxna Astou Gawane, moo ko àggale jàng alxuraan ba mel na mu war a mel. Sëñ bi ko jàngal xam-xam, moo ko tarbiya, bere ko kees goo xam ne gi nee na bët du tegu ci Soxna Astou Gawane, ndax cër ba mu ko joxoon ak fonk gu mu fonkoon Soxna Astou Gawane. Soxna Astou Gawane moomu, sëriñ bi mos ta bëgg lu metti Soxna Aysatu bint Cheikh al Khadim. Àggoon na ci moom képp moo daan fekk sëriñ bi ci biir kees gi ne ko: bàyyi li ngay def te faj sama aajo. Bu fekkee sëriñ bi jàng, sëñ bi dina lem téere ba dem fajal ko aajoom. Bu ko fekkee muy bind, dina bàyyi mbind ma dem fajal Soxna Astou Gawane aajoom. Mag ña fa nekkoon nag, am ñoo xam ne daan nañ gis loola, tàmbali di ko ruumanaat ci suuf, di wax bang bangam ya, ba sëñ ba mu ne toq ci nopp Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi woo leen ba mu ñëw, mu leen: dama leen bëgg a dimbale, dama leen bëgg a laaya biir. Bangam bangam yooyu, képp koo xam ne muñ nga ko, sama borom dina la musal ci bang bang àdduna ak goog àllaaxira, ba ci man mi Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne sëñ bi ko teel a bàyyi xel te xam maqaama ba mu am ci boromam ak sañ-sañ ba mu ci am. Kooku mooy Soxna Aysatu bint Cheikh al Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Jibi. Kéemaan yooyu ëpp naa bañ a wax, ndax ab cër la boo xam ne ci suñ boroom la bàyyi ko, sëriñ bi defalu ko, muy jaar-jaar yoo xam ne itam ci histoire moom mosuñoo gis kuñ ko nettali ci histoire, moo xam histoire bi luñ bind la wala luñ nettali la, waaye kenn mësu koo nettali.
Diggam ak ni ko sëñ bi fonke woon tam feeñ na ci, waaye itam teel gim teel a am aali murit ni nga ko waxee, ba mbindum sëriñ bi ñëw.
Say Touré, Say Touré.
Mu jël ko barkeeloo ko. Ak itam diggam ak taalibe Sëñ Tuubaa yi, loolu bëgg nañ nga ñëwal ñu ci la ko yóbboon Gaawaan bañ naan Soxna Astu Gaawaan, li ko waral tur wi, ak diggam ak maanaam xasida yi sëriñ bi, ndax ku ne xamee ne ko xasida yi am na ci cër boo xam ne mën naa ne kenn amu ko, taalibe yi itam am na ci cër boo xam ne kenn amu ko, ngir moo doon ummul muridiina, moo doon ndey taalibe yi. Bëgg nañ nga ñëwal ci loolu, Baye Jibi.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Loolu tamit dañuy am mbégte ci tontu gi lool sax ak leeral gi, ndax noonu mu la waxee, moom daan na wax ne man de bokk naa ci am ñi am tawfeex ak sëñ bi jur la, yaral la boppam. Lim na ci ba tudd ci sëñ Basiru ak Soxna Fat Ja. Waaw, mu doon lu rëy ci moom, moom Soxna Astou Gawane. Sëñ bi it bàyyi woon ko xel lool, ba noonu ma la ko waxee, mosul bëgg dara lu ko metti, moom Soxna Aïchatu bint Cheikh al Khadim. Nga xam ne téere yooyu ndigalu Sëriñ Tuubaa la woon joo xam ne sëñ bi da ko joxe woon ca Njaareem. Boobu fekk Soxna Fat Ja fekk na ko mu dem kër. Xam nga Soxna Fat Ja, toujours soo gisee may jël tegtal ci moom ci taarix, ñu bari dañuy fàtte ne moom dafa mag yoon wi, ndax 1878 ci la gane si àddina, te dafa teel a dem kër. Ba sëñ bi dem Njaareem, sëñ bi sax joxe woon na ndigal en 1912 ne nañ ko fi utal kër mu dend ak man. Bu sëñ bi bëggul woon Soxna Fat Ja maanaam sori ko ci maanaam wàllu mokk ga ak yërmande ga nga xam ne ak cofeel bi sëñ Tuubaa amoon ci Soxna Fat Ja. Waaye Soxna Astou Gawane moom dafa amoon xaasu mboolem xaside yi nga xam ne sëriñ bi da ko doon bind ci jamono yooyu ci Njaareem. Lii Soxna Asu, Soxna Aminta Amar di wéy juru sëñ Moussa Massamba mi moo ko nettali Baye Moussa Gueye. Ñu nit ginnaaw gi nettali nañu ko ci fanam yi mujj muy génn àdduna, ne mboolem mbind yoo xam ne Sëriñ Tuubaa daan na ko taalif ci xaside yi ca Njaareem, mbind mu tooy mu su génnaanee, sëriñ bi da daan wóolu Soxna Astou Gawane jox ko mu mokkal ko ba noppi, ñu soog ko jox sëñ Masamba mu sotti ko. Nga xam ne mboolem xaside yi ci dënn Soxna Astou Gawane bi lay jógee dem ci xalim ak sëñ Masamba, sëñ Masamba ga. Xaside yooyu tamit ndigal lañ ci amoon mooy sëriñ bi da leen woo doomu jigéen yooyu ci tey yooyu jamono Soxna Astou Gawane na ci magoon bu weesoo Soxna Fat Ja, ne leen dama bëgg ngeen may jàngal sama xaside yi, di ma jàngal sama waajur bi, ndax dafa am àq ju dox sama diggante ak moom, te man Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lekk na sama xol ba dara xajutul ci sama xol bi, mu yittewoo sama jëfit ba mënatumaa jëfal kenn ku dul moom. Ba tax na jëf ju ma yëkkateeti bu ko jëmale foofu ma leen wax léegi, mu tàllal ay loxoom, ma jël faf jël jëf ja jëmale ko ci moom, donte sëñ bi jublu ko ci woon. Ci la jox ndigalam nag, ndigal doomam jigéen yooyu ne nañuy jàngal Soxna Mariama Bousso, di ko ci ñaanal ngir taxawaay boo xam ne waroon na ko ci am moom sëñ Tuubaa, mu sant ko doomam jigéen yooyu ci njiital Soxna Aïchatu bint Cheikh al Khadim. Daal di wax ne barsàq jooju de Soxna Mariama Bousso ne bëgg mu ëllëg xelam di dem ci doomam ji ñuy wax Soxna Faati, mu naan sama Soxna Faati mi su ma féete woon ginnaaw. Ndax ku ne xam na ne Soxna Faati moomu, ba sëñ bi nekkee ci ba moom soxna sëñ Maam Mor Anta Sali nekkee Xuru Mbakke, Soxna Faati moomu daa am bés suñ maam Mariama Bousso doon wuti ndox ci teen ba waxtu fajar. Ba mu génnee wuti ndox bay ñëw, ndekete Soxna Faati moomu toppoon na ci ay tànkam te moom yëgu ko, moom Soxna Mariama Bousso. Ba mu demee wuti ndox ba ñëw dellu si ci kër gi di laajte Soxna Faati moomu, ñu ne ko: "Ah, ñun de ba nga génnee rek la topp ci yow, ñu yaakaar ne yaa ko ci jublu." Mu ne leen yëguma ko. Noonu lañ takkee fas di wër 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 wër, gisuñu ko. Noonu la ñàkkee doomam jooju, mu tiis lool. Histoire ba loolu dama koy tënk rek ndax day jël temps. Mu doon mu ne nag bëggul nag Soxna Faati moomu, Soxna Mariama Bousso dina foofu mu nekk wéet wéetaay boobu dina ne sama soxna Faati moomu su ma féete woon ginnaaw. Ci la jox ndigal nag ñoom mu nekk daayira xasida boo xam ne bii naka jekk amoon na fa, waaye ndigal ñaanal seen wéyjur Soxna Astou Gawane moo koy moom lañ ko tegoon ci loxoom.
Ak ay rakam yi nga xam ne moo jiite woon daayira xaside yi. Daayira xaside yi ñaar la woon, mooy waa barsàq yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër gu mag. Ña ko doon jiite sax bokk na ci wayjuru sëñ Saliou ak ñoom wayjuru ñooñu ma la wax, wayjuru sëñ Moussa Massamba, ñooñu ñëpp waa barsax yi. Waaye soxna su Gaawaan daa mujj ñaar daayira yëpp daal di dajale ci ay loxoom, nga xam ne cër goo xam ne Sëriñ Tuubaa cëraloon na ko xasida yi ba tax muy taxaw naan moom mooy ummul muridin. Kon ñooñu daf ci am ñoo xam ne dañoo maase woon ak moom ci zahir, am na ñoo xam ne dañ ko magoon di ay ndeyam yëpp, moom moo yoroon responsabilité bi. Wax nañu ne ci làmmiñu boppam nii ma ko téyee day ci ndigal Sëriñ Tuubaa, daan ko def, daan ko def ba ñu ma ko doon àndandoo gis ma noppi leen gis, ma koy def ba ni ma ñibbisee Tuubaa kenn doyatuma ci ma téyel ko sama bopp. Ginnaaw bi nag la ñu wax dañu ci sant yu bari ak ñoom Baye Alioune Diop Muxaddamatul Xidma bi ngay gis, ñoom Baye Adama Ñang Wakana Aqan ak yeneen mbokk taalibe yoo xam ne tey yi mu doon lim ci góor yàlla yi, nga xam ne mboolem kuréel yi nga xam ne mooy kuréel duruskat yi ak jànkati fulku yeeg yëpp fii ci biir kër gi, biir kër Soxna Su Gaawaan bii lañ sosoo. Te soxna su ci boppam moo jël initiative bi daal di tàggat góor yàlla yooyu yëpp ba tey jii loolu mooy dox ci yoon bi. Amul kenn koo xam ne kii di nga dajaloo gannaaw ba jàngkati alxuraan yi jàllee te kuréel xaside yi gisoo leen ñu def baas. Loolu Soxna Su Gaawaan moo ko initié ci biir yoon bi. Nga xam ne kon sëñ bi da ko féetaloon xaside yi, kon moom xaside yi cëram lañ woon. Am na ay lim yoo xam ne joxoon na ko ba tey jii ñëpp am na ñoo xam ne ñu ngi koy def diggante moyen bu ak sindidi yi ci lim yooyu ma lay wax diggante altine bi ak alxames yi. Kon am na ñoo xam ne ba tey seen wirid lañ ko def di ko liggéey. Xaside yi tamit amoon na ci cër boo xam ne li tax mu mën a sëñ bi daf ko rafetlu len lu ci nekk dafa am foo koy teg, ndax boo ko waxee ni ku ko dégg dina la ana lu tax mu ne sëñ bi dafa rafetlu Soxna Su Gaawaan xaside yi. Ginnaaw lii ma waxoon ne soxna Aminta Amar moo ko nettali woon te ba nettali ko sax Baye Moussa Guèye mi nga xam ne mooy waajuru sëñ maam mi nekk taalibe Soxna Su Gaawaan, xamoon na ne dina bëgg xasida, ndax am na yoon woo xam ne Baye Moussa ba mu fa demee dafa téye xaside yi toog di xaar soxna Aminta Amar ba soxna su ñëwee fekk mu yor téere bi mun a xamoon naa ne di ngeen bëgg xaside yi, ndax Soxna Su Gaawaan ni mu meloon ci xaside ak meloon cër ba mu ci amoon ak na ko sëñ bi féetale woon. Soxna si xaside yi àggoon na ci. Am na benn imam bu nekk benn barak ñu ko ñuy wax sëñ Moon Njaay, baayam sëriñu daara loon, da doon jàngale alxuraan. Sëñ Moon Njaay moomu sax baayam moo ko jàngal ba mu wàcc. Baayam ba mu déggee wax ji sëñ Abdou Xaadir waxoon ne Soxna Su Gaawaan dey képp ko defal dara Sëriñ Tuubaa moo lay añal tey te moo te dina la beral mbékar fagu ci ëllëg yawmal xiyaamatul akbar. Ku sëñ Tuubaa nar te añal ëllëg sa du la xiir mukk ci ngay defal Soxna Su Gaawaan dara. Sëñ boobu di ko topp di ko topp ba wax ji wér, mu xam ne ci làmmiñ si Abdou Xaadir la bàyyi ko. Moom mu tamit yàlla dimbale ko mu jël ay kayitam daal di bind xasida gi ñuy wax Nooru Daara yi def ko ci jaafir, jox ko doomam ne ko demal nga joxal ba ko Soxna Su Gaawaan Tuubaa ne ko sama addiya ngo. Doomam jooju ba mu ñëwee keroog indi xasida Nooru Daara bi ci Soxna Su Gaawaan, ñëw na ko sama baay de moo bind téere bi, moo ne naa ko indi jox la ko addiyam. Soxna si ne teg bu njëkk mu ne ko ma xool téere bi, mu jox ko téere bi. Soxna Su Gaawaan téye Nooru Daara bi di ko jàng di ko jàng ne ko ana ko bind téere bi? Mu ne ko ah sama baay de moo ko bind, moom wax ma indi ko. Mu ne ah ki bind téere bi de moom araf yii ma jàkkaarlool ñu ngi may xamal ne juróom-ñaari cëram yi ñoo ma koy wax sàllaaw ñu araf yi ma koy wax ne juróom-ñaari cëram yi benn mus cee mooy yàlla. Sàllaaw de araf yi de ñu ngi may wax ne kii bind téere bi kii ñu bind ñun juróom-ñaari cëram yi benn mus cee mooy yàlla. Koo xam ne kii nag da ngay jàkkaarloog téere araf yi di wax ak yow gën nañ ko dégg wala ñu gis ko ci Sëriñ Tuubaa. Kon nga xam ne loolu moo wax ne sëñ bi daf ko rafaatalee xaside yi, loolu moom doon ci sëkk preuve te loolu amoon na fii ak yeneen yoo xam ne tamit mënuñ ko nettali fii. Kon nag xaside yi daal nañ jàpp ne daal Soxna Su Gaawaan na ko moom, te mooy ummul muridiina te mooy ummul muminiina, moom ñaar yëpp lu boole, ndax sëñ Tuubaa moo ko njëkk wax ci làmmiñu boppam ne mooy ummul muminiin. Noonu bu ma dee nee na bu ma dee ummul muminiin it maay ummul muridin, ngir lii nga xam ne moom ngankoon na ko mu jëm ci loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko rafaatale woon ci café ak ci xaside yi.
Nañ ñëw ci café gi incha allah.
Waaw.
Jërëjëf Baye Jibi, jërëjëf, macha allah.
Wax dëgg Yàlla, yéemootu nañ lool ci waxtaan wi, rawatina diggante soxna si ak xasida yi, ndax xasida moom day mbirum sëriñ bi, ndax liggéey bi mu doon liggéey Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, la ca gën a rëy mooy xasida yi. Ala alladi talaba kawniyal xadim lahu salaama dil bariyatil xadim, nga xam ne moom moo sàkku ci suñ borom mu def Sëriñ Tuubaa muy ab liggéeykatam, te liggéeykat liggéey bépp minni ilayhi xidmatun qad lazamat rawdatuhu ilal qiyaami uzimat. Liggéeyal na ko liggéey boo xam ne nee na ca barab ba la nekk, te ëllëg yawmal xiyaam la ko nit ñi gis. Te loolu lépp mi ngi woon ci mbindam moom yi, ndax madaxtuhu inda unaasi galwa madaxtuhu xabru la daa liver wali, nga xam ne fu mas a nekk rek ma ngi ci liggéey boobu. Liggéey bi li muy rëy rëy nag, mu jël ko rafaatale ko soxna si ni nga ko waxee. Loolu macha Allah, cër bu rëy rëy la. Dañuy profité ngir waxtu wi rek ñëw ci relation bi mu amoon ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, moom soxna Astou Gawane, ak itam ñoom ñëpp niñ ko xamee moon ba jël seenu njaboot jox ko, rawatina nag seen taaw yi, ñoom ñi nga xamee ne ñooy njabootu Sëriñ Tuubaa gu mag gi, ku ci nekk sab taaw nga fexe ba marale ko soxna Astou Gawane ngir xam cër bi ne ci moom, ngir mu def ko ci moom.
Waaw, loolu tamit dafa ajoo leeral lool. Li ko waral mooy diggante mag waa kër Serigne Touba yi, ñoom rek ñoo xam soxna Aïssatou bintu Cheikh Khadim, waa kër Serigne Touba yi. Ndax lii ma la wax muy baat boobu nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko ci njaareem, xam goo xam ne gii gis nañ xam goo xam ne gii gis nañ ni sëñ Tuubaa daan jëflanteeg Soxna Astou Gawane ci njaareem, ci sëñ bi njëkk a wone maqaama ye ak daraja ye ak sañ-sañ ba. Waaw, ndax sànq sax bi may wax di lim keroog ba sëñ bi téye ci ñaari boppam yooyu di yéemu, boole na ci loolu, ndax mos borom sañ-sañ la, waaye ku mët a mayu la. Nga xam ne sëñ bi da ko mos a bàyyi xel. Sëñ bi it wax dëgg moom Sëriñ Tuubaa mos ta bëgg lu metti soxna Astou bintu Cheikh Khadim. Njaareem googu Njaareem googu bañ ca nekkee, am na lu fa xewoon muy kéemaan bu rëy. Ci dafa koy tàmbalee ci diggante mag sëñ Modou Mokhtar mi nga xam ne moom moo toppoon ci soxna su Gaawaan, ndax soxna Xadi Jóob Gànnaar moomu ñetti leer la fa amoon ci Sëriñ Tuubaa, muy soxna su Gaawaan mi nga xam ne moo nekkoon taawam, sëñ Modou Mokhtar ak ku ñuy wax soxna Aminta Mbakke. Bokkut ak sa soxna Ami Gànnaar boobu nag ngay dégg, kooku doomu Sëriñ Tuubaa la woon, ku ñu doon wax soxna Ami Gànnaar. Mais kii soxna Aminta Mbaye moom mi yàggu fi. Sëñ Modou Mokhtar nag yàggoon na fi ba jàngoon na alxuraan bay waaj a wàcc, dëgër lool, waaye nag doonoon ku rafet, ku gëriwu, koo xam ne kii koo gis xamem ko ci xeesaay ba ak nuru ga Sëriñ Tuubaa. Soxna su Gaawaan nit ne Yàlla def ko ca nattu woon, mu bëggoon lool sëñ Modou Mokhtar, waaye suñ borom def la ko soob, sëñ Modou Mokhtar jóge fi. Soxna su Gaawaan nekkoon na loo xam ne lu diisoon ci moom la, ba àggoon na sax moom ci soxna si doon ko mettitlu. Ba ko sëñ bi yëgee, da ko wolu ba mu ñëw, mën a ko nanga dalal sa xel te bàyyi mettitlu bi. Sa Modou Mokhtar moom, Yàlla dina la wutal beneen Modou Mokhtar moo xam ne nii fa la sa Modou Mokhtar mi féete woon dina la ko féete. Waaye keroog ba sëñ Abdou Khadir ne jalañ ci biir kër gu mag, fit yëpp dañu rëcc, jàpp ne sëñ Modou Mokhtar moo demoon moo dellusiwaat ci niroo ga sëñ Modou Mokhtar ci lépp, xeesaay baag, tuutiwaay baag, yanjaay baag, lépp. Loolu moo waraloon xaritoo goo xam ne gi amoon na diggante soxna su Gaawaan ak sëñ Abdou Khadir. Mu jël ko nag def ko muy rakkam, taf ko ci boppam. Sëñ Abdou Khadir nangu cër boobu, teg soxna su Gaawaan foo xam ne fii yaakaar naa tegu fa kenn, moom Cheikh Abdou Khadir. Loolu la ñu wéyal di wéyal ba ñu noppee gis soxna su Gaawaan 1984, nga xam ne sëñ Abdou Khadir moom bi soxna su Gaawaan demee rek wax na ci ay wax yu doy waar moom tamit, waaye da ci sëñ Abdou Lahad wax moom, bu soob Yàlla dinañ ci dellusiwaat. Nga xam ne kon li ma doon wax naan sëñ Tuubaa mos ta bëgg dara lu metti soxna su Gaawaan, ci sëñ Modou Mokhtar moom la ko njëkk feeñale ci diggante, du tax da ma laaj diggante mag njabootu sëñ Tuubaa gi.
Rakam jooju nga xam ne moo nekkoon sëñ Modou Mokhtar, doomu soxna Khady Diop Gànnaar, ba mu génnee àdduna, lii la ko Sëriñ Tuubaa wax ne ko bu ko mettitlu, suñ borom dina la indaateel meneen Modou Mokhtar. Moo waral ni mu niroog sëñ Abdou Khadir ak ni ñu bëggante woon ak ni ñu jàppante woon. Waaw, soxna si moom da ko daan wax sax, moom da ko daan wax ci ñëpp di ko dégg. Kon loolu dafa bokk ci li tax ma ne waa kër Serigne Touba yi dañoo yàgg xam diggante Serigne Touba ak Soxna Astou Gawane, ak cër ba nga xam ne Serigne Touba joxoon na ko, ak bàyyi xel goo xam ne gi bàyyi woon na ko ko.
Booy xool sëñ si neel sëñ Fallou, sëñ Bachirou, ba sëñ Abdul Xaadir mi, ku ci nekk rek saf taw fexe nga ba marale ko ak Soxna Astou Gawane.
Loolu tamit la ko waral mooy dañoo gis ci histoire loo xam ne lii kenn mësu koo gis. Nitu yàlla koo xam ne nitu yàlla bu fi mus a jaar ne ci kaw suuf, da nga doon ñaan yàlla suñu borom nga am sa njaboot ku la wutu, waaye moom lañ gis ku def le sens contraire, di ñaan yàlla njabootam jiitu ko ngir mu mën a des ak baatinam ba mën a servir toute l'humanité, mën a dimbale murit yëpp, àggal leen ci sëñ Tuubaa, àggal leen ci seen borom. Moo tax ay leeram yi nga xam ne ñoom la ko fi sëñ borom dénkoon, ñett la woon: ku ñuy wax sëñ Modou Touré, sëñ Bousso Touré, sox ñoom ka mujjee dem. Soxna Astou Gawane da ca wax wax ji kéemaane ne na ma ñëpp sant la yàlla, bu ma kenn jooyle bés ni tey sama diggante ak Sëriñ Tuubaa dara doxatu fi, ndax dama daan def may lamb sama xol bi di ci fekk doom muy neex ci sama xol, te man sama xol bi sa dara waru cee nekk lu Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu moom moo ñaanal boppam boromam ngir jiital njabootam des fi ngir mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci baatin bi. Ndax li ma la wax sànq ne moom moo toggoo woon 285 épreuves mortelles, ndax nattu géej gi 200 yu manqué 15, muy 265 ci wolof. Nga xam ne yëpp c'est des ay épreuves mortelles lañu, loo xam ne lii ba ca gën a sedd moo ko rocc ruu ñoo yemoon. Sëñ bi tegoo woon ko. Soxna Astou Gawane moom àndaloon ci biir géej gi nag. Bi sëñ bi ñibbisee 1902, 1903 ñu jàpp ko mu dem gànnaar, feeñ 1904, doon ki njëkk a feeñ ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Moo waraloon Soxna Astou Gawane daan yore xaal boobu nga xam ne mooy jalaal ji ak jamaal ji. Jamaal ji mooy mbégub Sëriñ Tuubaa, waaye xaal ba mooy épreuve yi nga xam ne mooy natt yi sëñ bi doon tegoo ci géej gi. Bu daloon toog bu jàgg rek mu soppeeku moom soxna si. Ñi xam nag xamoon nañ ne yan bu diis bi la ak fekkee gi mu fekke woon nañ doon mettitalee sëñ bi ci biir géej gi, moo waraloon mu yore boobu xaal. Ñu bari nag bu ñu xoolaat ne ci aspect boobu rek, ñu bari dañ ko daan daw, te fekk ne jamaal jee ëpp, yërmande ji ci boppam moo ëpp, yërmande ji ci boppam moo ëpp, ndax li mu yoroon daf ko bëggoon joxe rek. Te looloo waraloon nag waa kër Serigne Touba yi jël seen taaw yooyu xiir leen ci Soxna Astou Gawane ngir baatin ba nga xam ne xamoon nañ ko ci moom te xam ne dañ koy joxe. Ñooñu ñëpp nag mujj di waaye Soxna Astou Gawane, tàmbale ko ci sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke Madina, Cheikh Mamadou Moussa Bachir, waaw, ñoom ñëpp ba ci sëñ Modou Abdou Khadir ak ñoom sëñ Cheikh mu sëñ Saliou ak sëñ Sidé ak ñoom ñëpp. Te njaboot sëñ Bachir gi nag ñoom daanaka sëñ Bachir moom taawam yu góor yëpp da leen jël féetale woon Soxna Astou Gawane, ba pare kenn ku nekk mu ne leen na nga ko tuddee doom. Moo tax njabootam da ci am ci Soxna Astou Gawane kenn xamul nu mu toll. Kon soxna si baatin boobu nga xam ne nag suñu borom moom da ko yor, moo tax may la soxna si musu fee def dara. Ku xam Cheikh Abdou Samad bu baax mii bu sëñ Souhaïbou bu nee na li ko jaxal ci Soxna Astou Gawane mooy dafa nekkoon waliw bu ne fang ne maa ngi nii, baatin lay, sama baatin ngi nii. Moom nëbbu ci woon dara moom. Te it noonu la soxna si doon doxee, ndax loolu la fi wone ba niñ ko noppee gis en 1984. Kon kuy wax ci Soxna Astou Gawane mën a wax dara lu ci baatin, ndax moom musu fee def dara luy loo xam ne lii lu méngoog àdduna la wala yu xeet yu demee noonu, ndax léppam baatin la woon. Waaw, loolu moo nekkoon digganteem ak njabootu Soxna, njabootu Serigne Touba gi. Bu ci fekkee itam am na luñ ci mën a dolli it ci digganteem ak rakam yu tedd yooyu nga xam ne ñoom la fi nekkaloon, bu ko temps bi mais itam ñu daal di ko ñu.
Waaw, ndeysaan, moom day tubarkalla, ndax booy xool ndeysaan Baye Moussa Gueye, mas naa ko fekk ca barab ba, ndeysaan, mu ne ma si Mout Bousso Dieng moo ko mas a wax ne ko Maanaam sëñ Fallou de moo ne moon, sama baay moo ne moon sa bàjjen Astou Gawane bu la wooyee na nga ko wuy ji, bu la laajee na nga ko jox, buy wax ak yow na nga ko déglu, ndax ku muñu ay bangam bangam ba xolam sedd, sa xol du tàng àdduna ak alaaxira. Nga xam ne mooy waxi sëñ Tuubaa jooju ci njaareem. Moom la sëñ Fallou dellu si waat. Gis nga sëñ Moustapha Bassirou itam, gis nga yaa ngi ñuy nettali bu yàggul rek yóbbu gam ko yóbbu woon fële ca Gosaas.
Gosaas ci kër sëñ ma Jóob Paxa. Wala loolu amoon na.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, nga xam ne sëñ Bassirou keroog ba Soxna su Gaawaan ñu yónnee ne dem nañ sëñ Bassirou mu abal ma woto, damay dem Gosaas. Ba muy dem Gosaas, sëñ Modou Diop Paxa la fa doon seeti. Néeg ba nga xam ne dañ ko fa doon dalal Gosaas, ñun ñii dem nañ fa ba ziyaare néeg bi, mooy fa ko sëñ Modou Diop Paxa doon dalal. Soxna su Gaawaan, soo gisee mag ña ñu ku mel ni sëñ Modou Diop Paxa, ñu sëñ Dame Abdourahmane Lo, Cheikh Refal, ñooñu dañoo fekke woon lu bari ci lu sëñ Tuubaa daan wax ci moom. Ndax nettali woon na leen fii yoon woowu nga xam ne moom bàyyoo ko woon na ci biir kër gu mag di ziyaare ji Cheikh Refal ci kër Cheikh, la ca jot a xew. Te boobu ñoom ñëpp ay tu tànk lañu woon. Loolu tamit bëgg, teel a bëgg ak murid saadix, teel a bëgg ku bëgg Sëriñ Tuubaa moo ko yóbbee woon moom Soxna su Gaawaan. Am korite kori goo xam ne dañoo toog ñoom di xaar sëñ bi, sëñ bi ubbiwut, ñu bëggoon ko tàggu, sëñ bi ubbiwut ba jant bi di waaj a so, ak kori la woon. Mu daal di woo soxna Tuuti Jóob ak soxna Momi ne ko ñëw leen gunge ma, ma dem ziyaare ji Baay Cheikh Fall. Ba mu demee di ziyaare ji Baay Cheikh Fall, Yàlla nattu leen, noonu laa ko mën a waxee. Sëñ bi daal di ubbi di leen laajte. Ñu ne ko ah, ñoom day génn nañ fi sànq, waaye kenn xamul fu ñu jëm, waaye de xam naa ne mel na ne soriwuñ. Ndekete bañ demee, Cheikh Fall di leen fa téye, di leen berndeel, di leen defal lu ne. Àggoon na ci keroog ba nga xamee ni Cheikh Fall defal leen bernde yu rëy yooyu ak teraanga yooyu. Bi soxna Tuuti Jóob moom ak soxna moom mi gunge woon soxna Astou Gawane demee bay génn ci kër gi, Cheikh Fall dafa wooluwaat soxna Astou Gawane mu ñëw. Xam naa lam ko joxoon ak xër ga rek, moom murid saadix bu mag ba. Mu daal di yëkkati kayitu oto yi ak caabi yi, daal di ko jox soxna Astou Gawane ne ko addi Sëriñ Tuubaa la ko def. Sàllaaw day Modou Mbenda dama ko laaj, ñu ne soriwut, waaye bu ñëwee sax moom da ciy topp. Boobu sëñ Modou Mbenda moo yoroon woto bi nga xam ne moom la Cheikh Fall yoroon ci yooyu jamono. Sëñ Modou Mbenda mii doomu sëñ Cheikh Fall moo doon dawal woto ba. Bi soxna Astou Gawane dugg see, la mu njëkk a def ci bëgg saadix yooyu ak teg leen foo xam ne fii jëm Sëriñ Tuubaa bi moo tax mu teg leen fa. Dafa woo kenn ci mag ñoom ne ko boo demee sama baay Cheikh Ibra nga joxal ma ko caabi woto yi ak kayitu woto yi, nga ne ko defaat naa ko addi Sëriñ Tuubaa, man maa ngi fii ci ëtt bi te moom mooy liggéey Sëriñ Tuubaa, moo war a dem fu ne, moom moo yelloo am oto, kon boo demee nga joxal ma ko. Noonu la kooku dem naxante ba Cheikh Fall jëlaat caabi ya ak kii ba. Dégg naa sax ci ginnaaw gi am na leneen ñu ci wax ci oto boobu ne Cheikh Fall am na keneen ku mu mujj jox. Waaw, loolu waaye la ci xew ci maqaama yooyu ma la wax ne Soxna Astou Gawane am na ko ci diggante mu boromam. Ba mu ba ñëwee ba sëñ bi dégg leen ñu ne ñu agsi nañ, sëñ bi da leen woolu ñu ñëw. Mu ne leen Tuuti Jóob, mu ne ana fu ngeen demoon? Mu ne ñu ne ko soxna su mii day moo ñu waxoon ne maag soxna moom ñi nañ ko gunge mu dem siyaare ji Baay Cheikh Ibra. Sëñ bi ne ko loolu lu baax la, waaye beneen yoon na ngeen tàggoo. Su ngeen ko defetee beneen yoon, bu ngeen demetee te tàggoo wala naa leen caw. Bisimilah, nii la sëñ bi wax keroog, bisimilah. Ñoom ñu dellu seen yitte, sëñ bi nekkaat ci yitteem. Mag ma fa nekkoon nag daal di ñëw ba ci Soxna Astou Gawane ne ko ah, yéen de seen bés tey bi moom doy na war lool. Li sëñ bi wax noonu li mu ne ko li sëñ bi wax de man waxuma ko, Soxna Tuuti Jóob mi la doon waxal. Mu ne ko ah, mu ne ko Sëriñ Tuubaa buy wax ne bu ngeen ko defatee ma coow leen, man wax man taxuma muy wax. Mu ne ko ah, yow bu la waxoon nag? Mu ne ko man ay sutu, mu ne Sëriñ Tuubaa bu ŋabboon yar jëm ci man ne daf ma koy caw, asamaan ak suuf dinañ tampaloo. Bu sëñ mu ne ko ah, mu ne ko bu sëñ bi ŋabboon yar laa wax jëm si ci man ne daf ma koy caw, suuf ak asamaan dinañ jaxasoo. Moo tax ba sëñ bi wax waxut ak moom, soxna Tuuti Jóob la waxal, ndax bàyyi gum ko bàyyi xel ci maqama boo xam ne bi am na ko ci boromam, ak dara yoo xam ne ji am na ko ci boromam. Moo tax sëñ bi musta def dara lu metti soxna Astou Gawane. Moom daan na wax ni ma la waxoon sànq ne képp koo xam ne kii Muñ nga bang bangam yi, Yàlla dina la musal ci bang bang àdduna ak goog alaxira ba ci man mi Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne moom dara jooju moom la judduwaale, moom la fi nekkee ba niñ ko noppee gis en 1984, te dara waralu ko ludul dafa nekkoon xolub Sëriñ Tuubaa ba sëriñ bee ko bëggaloon boppam.
Macha Allah.
Digganteem ak waa kër sëriñ bi it nee naa la ñoom rek ñoo ko xam, ndax teewe nañ fii ba tey. Su ma yeboo sax tàmbale ko ci Cheikh Abdou Khadir, moom moo ma joxoon Soxna Su Gaawaan. Li tax Soxna Su Gaawaan doon koo xam ne digganteem ak Sëriñ Tuubaa musta dog, da ko wane ci jëmu Cheikh Abdou Khadir jooju. Ndax noonu mu daan def bu yor yoru àjju ci saal ba, dana posé mbar bi mu ñëw ñu arrière, muy naan yëkkati leen di ci teg fauteuil yaag, sees yaag, bay yaag, rideau yaag, ba tapis yi sax dañ ko lal. Mu ne dem lañ joxal ma ko Soxna Su Gaawaan addi Sëriñ Tuubaa. Ñu yaakaar ne sëñ Abdou Khadir ci loolu la yem, mu yendoo ko di wër ci biir kër gi, lu mu gis ne lu maxtaarul la rek, lu rafet la, mu ne xanaa lii de baax na ci soxna si, ne ko mu ne yóbbu leen jox ko addi Sëriñ Tuubaa. Mujj gi soxna si ne sa waa ji dafa daanu jëli Bamba. Sëñ Abdou Khadir mu ne moom dafa daanu jëli Bamba rek, ndeysaan. Nga xam ne noonu yi lañ daan sàkkoo ñoom di dàkk bëgg sëriñ soxna si ngir di ko def. Noonu yi lañ ci xiiree seen taw ya. Sëñ Modou Abdou Khadir moomu, sëñ bi da ko fi daan yebal. Amoon na immatriculation sax benn 403, damay fàtte immatriculation bi. Moom fu matt musaan manqué, moo ñëw taxan ko ci ndigal Cheikh Abdou Khadir, indi ko jébal ko Soxna Su Gaawaan. Àgg na ci di wax moom sëñ Modou Khadir, sëñ Abdou ne ko man dama bëgg yow Soxna Su Gaawaan nga def ma Baay Faal. Soxna si am nu mu sartante woon ak moom, mu jëf ko ne ko soxna si jëfe woon, soxna si takkal ko garaatu Baay Faal. Ci laa xamee nag ne ndekete Baay Faal mooy mbir mi. Kon noonu la demee woon ak Cheikh Abdou Khadir. Diggante ma Cheikh Abdou Lahad tamit la ma ca fàttaliku, sëñ Jili mu sëñ Abdou Lahad mii mu baax mii nga xam ne woy juróom mooy soog a wàcc liggéey yi yàggul, ñu koy wax soxna Nena Jaañ. Sëñ Jili moom mi ngi woon, ñi may dégg xam nañ ko, moo nekkoon kër sëñ Chouaïbou. Sëñ Abdou Lahad daf ko fi mos a yónni, muy indi fi ay xéwal yu yaatu. Bañ ko déchargé ba noppi, soxna si daal di ko woolu ba mu ñëw, mu ne ko Abdou Khadir, moom doon na ko wax sax Jili Abdou Khadir, mu ne ko da nga yor wotaa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ dem nga yóbbu ma ci sa baay bu tedd ba sëñ Abdou Lahad. Ñu escorté ko, ànd ak moom dem kër sëñ Abdou Lahad. Ba mu dugg see, bañ dugg ci kees sëñ Abdou Lahad, bu ko sëñ bi gisee fauteuil ba sees ba sëñ bi toogoon, sëñ bi dafa jóg gàttandu ko, saafonte ak moom. Yaa ngi dégg? Ba pare wëlbatiku toog ci suuf moom sëñ Abdou Lahad, bàyyi soxna su Gaawaan muy magam toog ci kaw sees bi.
Ba ne fu ma taxaw balaa ngoon, mu ne fa jaar di xañtu mboor maw yoon. Ne su ma doon ab dëkk cerno yoon jëm si ci man ku suubu tagu.